Jokko njal bàkk ba jum na fii ci Dakar Live TV. Ginnaaw as diir bi ñu tëjee woon jàkk yeeg jumaa yi foofee ca Tiwaawan, te dara waru ko woon lu dul mbas mi nga xam ne moo duggoon askan sunu gaal atum 2019, ba taxoon xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jëloon ci ab taxawaay bu amoon solo, di xam ne rek ne kenn ku nekk daal lépp looy def ci julli wala lu munti doon rek defee ko ca biir kër, ndax nag jaamu Yàlla foo ko defee baax na, rawatina nag ñu nekk ci ab feebar. Ba tax na daal moom moomee jël woon ay matuwaay ne du seetaan benn yoon nit ñi di dajale foofee ca Tiwaanu Tiwaawan, rawatina gàmmu Tiwaawan ak ziar yu bëri yi doon jot a am. Gis ngeen niñ ko doon defee, lépp dañ ko doon def en ligne ci internet bi, su ko defee ñëpp seetaan. Ba tax na tey ci talaate bi xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour moom nag génnaat na indi ci mbir moomu noonu lu taxoon mu def loolu. Ba tamit tax na boo xam Sénégalais gën leen ñaax na nag gis ngeen li nga xam ne moo fi jotoon a xew atum 2019, te boobu ba léegi ni ñu dund ak moom muy jàngoro coronavirus, te gis ngeen coronavirus lu mu rey ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Ba tax na daal sëriñ bi ginnaaw ba mu defee ab fatwa ñaanal réew mi, ñaanal askan sunu gaal, ñaanal àdduna bi yëpp, mu ngi xam ne rek ne jumaa yeeg jàkka yi yëpp ubbi waat nañ ko foofee ci diwaanu Tivaouane. Waaye daal lenn daal lay ñaan mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa yi ak ci jàkka yi nañ ko désinfecté, raxas ko ba mu set, def lépp loo xam ne rek dañ koy respecté ci lu tax su ko defee nit ñi mën a dugg ci jumaa yi def lu ñu war a def lépp, te lépp du am ci wàllu jàngoro bi. Su ko defee jàngoro bi mën a dem bu baax a baax fii ci askan sunu gaal, te gis nañ bu baax a baax ne jàngoro bi mu ngi wàññeeku. Te nag nee na moom li tax mu gën a ubbiwaat jumaa yi jàkk yi, ginnaaw bu mu laajee médecins yi nga xam ne seen xam-xam wàccu na ci mbir moomu, ñoom nag ñoo ko jox ndigal boobu na ko nag mbir mi wàññeeku na bu baax a baax. Leen rek la ñuy ñaan mooy ne nit ñi respecté mesures barrières yi te xam ne jàngoro bu baa ngi fi, donte nag jàngoro bi wàññeeku na. C'est wàlla ba nag xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour nee na nag dégg na lu nekk, kenn ku nekk nag doon wax ndax fii Sénégal la, waaye lu ci am ba am daal moo ne ñoom lépp lu ñu def ci diine lañ ko teg, te ne nag suñu borom Yàlla bi nga xam ne moo ñu sàkk sàkk doomi aadama yëpp, lépp daal daf ko teg ci téere alxuraan. Ba tax na daal jaamu Yàlla àndut ak tilim, jaamu Yàlla àndut ak feebar. Ba tax na moom mu jëloon ci matuwaay yi nag, nee na nag lépp jeex na. Ba tax na daal mi ngi ñaan taalibe yi, di ñaan Sénégal, àdduna wërngal këpp, nañu respecté, xam ne mesure barrière yi bu ñu ko respecté rek corona bi dina fi jógee. Ca wàllaa ba nag nee na daal ci réew mi nañ ci ñaan jàmm, ndax jàmm rek moo fi xaj. Ba tax na daal xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour fu mu ne nii daal ubbil na porte bi ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, te ñëpp dañoo nangoon ci ndigal bi mu joxoon. Su ko defee ñu delluwaat Tiwaawan dem ziar, def ni ñu doon defee, def julli àjjuma yi comme ni ñu ko doon defee foofu ci Tiwaawan, donte dañ doon def julli àjjuma mais dañ ko doon defee ci beneen anam, te lépp war ko doon lu dul mbas mi. Tax na daal Tiwaawan fu mu ne nii moom mbir ma daal nit ñi kontaan nañ lool ci li nga xam ne moom la xalif bi joxe ci ndigal, ginnaaw ba ñu toogee ay ati at pour rek li nga xam ne mooy corona bi, pour muslu ci li nga xam ne mooy jàngoro Covid 19 boobu noonu. Ñu wax leneen lu Tiwaawan, waaye wax mbirum sàcc bi nga xam ne diggante TFM ak 2S ñu ngi koy jiiñante seen biir, ndax nag El Hadj Ndiaye ginnaaw ay bés yàggul dara dafay déposé woon ab plainte foofee ci gi waa TFM, di xam ne rek dañoo sàcc ab fréquence am. Waaye daal El Hadj Ndiaye labbiwaat na beneen plainte ci octobre bi ñu génn, ndax gàmmu Tiwa Kaolack googu noonu nga xam ne 2S danoon def ab direct. Ci xibaar bi ñu tibbee ci waa E-Media, suñu naataango ñoo ñu koy xam ne, ndax nag waa TFM dañ doon sàcc di saboté li nga xam ne mooy direct 2S boobu noonu. El Hadj Ndiaye nag mer ba fut ba bokk golo ga si la leen yóbbee foofa ca kër buur. Ñu ngi xam ne rek ci xibaar ne Ndiaga Ndour ak Birane di doom ci ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, ñoom ñaar ñoo ne waa gendarmerie jot na leen déglu. Ca wàllaa ba nag El Hadj Ndiaye moom nee na lii daal nag doy na, te nag luy doy doy na, ndax mënoon du ma seetaan benn yoon ay gone yu ndaw may liggéey ñu koy fàqati di ko jël sama loxo. Ba tax na daal borom 2S moom mer na ba fitu dëggan daal. Bu yoboo ngeen jàpp ne diggante TFM ak 2S moom mbiru sàcc bi moom yéeme na. Bu yoboo nag bu dee TFM mooy sàcc bàyyil alalu jàmbur, 2S tamit bàyyi dal baale. Noonu daal la ko yéene kaay bi xamle. Lu ci am ba am daal mooy diggante TFM ak 2S moom mun nañ ne bu doon Barça ak Real match bi jeexagul ba tey, saa su nekk ñu ngi dajee di bëre ci li nga xam ne moo ci terrain bi. Ñu wax leneen lu mbiru 2S, waaye wax tamit beneen sàcc, ab sàcc bu mag a mag boo xam ne ab sëriñ boo xam ne moo nekk fii ci askan sunu gaal, dëkk foofe ci diwaanu Touba, moo dóor benn taalibeem lu toll ci 94 millions francs CFA. Xibaar bi ñu ngi ko tibbee suñu ay naataango Seneweb. Mbir mi daal nii la demee, déglu leen mu bu baax. Waa ji diwaanu France la nekk, nekk ab kilifa di liggéey, moom ak sëriñ bi nag ñu jëflante, si la joxoon sëriñ bi li nga xam ne mooy 94 millions ci benn projet bu ñu waroon a def ñoom ñaar. Sëriñ bi dóor ko ne mër ne menteng ci mbooy mi. Waa ji dem déposer ab plainte foofee ci kër buur. Sëriñ bi nag ñu topp ko, ndekete sëriñ bi génn na dem Gambie, dem tukki ab tukki boo xam ne xawoon naa yàgg lool. Waaye takkadeer yi ginnaaw ñoom liggéey bu am solo bi ñu def, ñu topp nag sëriñ bi def ko marquage à la culotte. Sëriñ bi nag ginnaaw ba muy jógee foofee ci diwaanu Gambie ñëw ba kër Ayib, si la ko nag gaay na ko kepp na ko sëñ bi kaay nga dem delloo 94 millions jàmbur yi, su ko deful rek di nga dem ndungu siin. Sëriñ bi nag jàkkaarloo nag attekat yi, yóbbuwaat nañ ko foofa ci ndungu siin. Nag attekat yi nag waxaguñ lenn lu leer ci dossier sëriñ bi. Lu ci am daal moo ne mbir maa ngi noonu ca loxoy yoon. Ñu wax wàllu yoon ba tey, Simon ak Kilifa, ñaari activiste yi, ginnaaw bañ leen jàppee teg seen kaw ndodd di leen tuumal mbirum njuuj njaaj ak passeport diplomatique. Ñu ngi xam ne rek Simon nag feebaram bi dafa gën a métti foofee ca ndungu siin, te ñu ngi koy ñaanal nag mu taneeg jàmm delluwaat ci njabootam. Waaye ca wàllaa ba ñi nga xam ne ñooy avocat wu Simon ak Kilifa, ñoom nag nañ ne lépp lu war lu tax rek ñuy bàyyi Kilifa ak Simon ñu dem ñibbi seen kër am liberté provisoire, ñoom nag doxal nañ ko, matal nañ ko sëkk. Ba tax na daal ñu ngi ñaan ñaar ñooñu nañ leen bàyyi, ndax nag mbir mi yàgg na lool. Su ko defee ñu ñibbi seeni njaboot, gisaat seeni doom, gisaat seeni jabar. Ba ca wàllaa ba waa Y'en a marre bëggoon nañ def sax ab point de presse, waaye nag mbir Mi dañ kaa tegaat ci suuf, ndax lépp avocat yi ñoo leen ko ñaan pour xool ex dinañ bàyyi ñaar ñooñu ab bàyyi ndiku, su ko defee ñu ñibbiwaat seen kër. Ñu wax leneen lu dul yoon, waaye wax dégg bëri ci Sénégal, rawatina accident yi ak nit ñi nga xam ne ñooy rey ay doomi aadama comme mala fii ci askan sunu gaal. Yàggul dara ay bés gis ngeen deewu ki nga xam ne mooy docteur Pala Faye, moom nga xam ne moo reyoon doomam mi, rey li nga xam ne moo nekk njabootam bi, rey boppam. Waaye tamit daa mel ni ba tey rek dee gi jeexagul fii ci askan sunu gaal, ndax nag tey ji may wax ak yéen ci altine bi ñu génn Grand Dakar, ñaari ndaw yu doon xeex xeex gu métti. Ginnaaw xamuñ nag lan moo tax ñuy xeex. Ginnaaw ci loolu nag ci la am ñaari ndaw yu ñàkk seen bakkan, noonu lañ jotee xibaar. Mu nekk nag loo xam ne tiis na lool te du guléet ñu gis ko fii ci askan sunu gaal, rawatina ci capital bi Ndakaaru, ndax nag saa yu xëyee rek bu dul Ouest Foire di Grand Dakar, bu dul Grand Dakar di dëkk yi nga xam ne moo jege fii ci Ndakaaru, ci banlieue bi wala lu mu munti doon. Ba tax na daal kenn ku nekk ngi samp ab laaj ne réew mi day toj wala lu mu demee. Bu fekkee ne lu mu suñu maam ja waxoon nag mooy bëgg a ñëw ne sang leen dëkk bi balaa ñu kook sang ak deret, nañu jëpp def ay ñaan, ndax nag réew mi fu mu ne nii moom comme tulleeg male ci rey rey daal bëri na lool. Yàlla ñu Yàlla musal ci faat bakkan yi bon yi. Ñu tëbbee ko nag daanee ci li nga xam ne mooy showbiz. Showbiz bi moom fu mu ne nii yëngatu na. Gis nañ ne musique bi waa fu mu ne nii moom jëlaat na beneen allure, ndax nag gis nañ ne ki nga xam ne mooy roi di mbalax di Youssou Ndour, ginnaaw ba mu defee album bi ñëpp nañ waxtaanee, rawatina lim ci rendre hommage ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck, rawatina woyam boobu nga xam ne muy ñaan nit ñi nañu respecté li nga xam ne mooy cet, te lépp mooy ànd ak set. Waaye nag Youssou Ndour moomee sax nekk roi di mbalax, ñenn ci sénégalais ñu ngi naan ko waa Youssou, dëkk bi lu métti métti métti, xanaa xooloo dund bu seet bi, lu tax woyoo ci? Du samay wax, waxu internet yi la. Nee nañ nag musique moom day jàngale, te Youssou Ndour musique am day jàngale, waroon naa baax mu cabaxal benn son boo xam ne day waxal ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Lu ci am ba am daal, internet yi noonu lañ ko waxlee. Ñu daw nag dem duwaanu Gambie, Pape Diouf ak Wally Ballago Seck ñoom ñoo ñu di waajal li nga xam ne mooy seen événement ci décembre bi ñu jëm. Pape Diouf ginnaaw bu mu jógee foofe ci final Miss Sénégal Grand Dakar bi, moom jël na volom na mët na menteng dugg diwaanu Gambie, wàcc sur le terrain di waajal événement boobu nga xam ne moom la am diwaanu décembre bi ñu jëm. Te Wally Seck tamit war a tëggaat foofu ca diwaanu Gambie. Bu yeboo daal ñu ne Sénégal moom dañuy jël seeni valise ñoom ñëpp daw diwaanu Gambie. Gambie dina neex lool. Pape Diouf sax wala ba ki nga xam ne nag mooy Youssou Ndour sax boo muut sax dina dem fi nga xam ne mooy diwaanu Gambie, ndax nag ñu ngi xamal ci xibaar moom moomee rek war na dem def ab tournée nationale, waaye tamit dem foofu ci diwaanu Gambie dem bëggal fan sami, ginnaaw nee na dafa gëj lool. Waaye Wally Seck tamit mi ngi waaj foofee ca diwaanu Gambie. Lu ci am ba am daal moo ne musique Sénégal mooy am ndam, lépp daal nañ ko def ci fair play. Ku mën daal na nga def li nga mën sa wàllaa ba say fans dem seetaani, su ko defee jàmm na ñooy, ñu bañ a dóorante waxante lu bon, ndax nag musique jarul loolu, ndax bu ñu xëyee ñun ñëpp ñooy àndaat. Mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo du jour ñëwaat.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kattuma data ribilis tuuru ndeyam ni yoon yoowuma li xew Suède, gis ngeen ko. Kuy wuyoo ci turu Assane Ndiaye, dëkk Fatick, ah, moo jàpp ñaari doomam, ku ñuy wax Omar Ndiaye ak Xari. Jabaram mi ngi tudd Marianne Gueye, dafa nekk enceinte, dafa ëmb sax. Doomam ji tudd Omar Ndiaye, 6 ans la am, da koo jam paaka mu dee sur le sang. Doomam bi tudd Xari, ku jigéen gi, da koo jël ci balcon bi, moo nekk en coma. Mais xam naa ci dee la jëm, ndax xale bi man gis naa ko, dafa tuuti. Maa ngi wax ak seen waa famille. Yaa ngi dégg, lii dafa metti. Su ngeen jotee lëf ngeen rey seen bopp, yéen ñi màggat. Data dina tax nga rey xale yu ndaw yi, danoo am avenir. Waaye yow, àdduna day bëgg a tukki wala xewoon na fi Sénégal, xewaat fi Suède. Sénégal yi wér nañ, xale yu ngeen di rey pour lan la? Duñu ay xar, duñu ay mala. Cottu ndey li jabar ji la nonoon a rey te dafa ëmb, jabar ji daw. Maa ngi leen di toppal kaa bi, maa ngi wax ak seen waa famille. Lii dafa ñaaw, jàpp di rey rek, di rey rek. Cottu ndey li waa yow.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.